Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci Xum TV ak ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci Ahlul Bayti ak ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci Matlabu Chifa, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Dellu siwaat nañu ci li ñu doon waxtaane altine ju nekk mu jëm ci wàllu pajum cosaan. Xëy na nag am na ci sax loo xam ne dafa jamono ko laaj, waaye mënoon nañ cee bañ a fekk ci bu fekkente ni dañuy wax rek ci pajum cosaan. Waaye nag àddina buy dox dangay dox ànd ak àddina. Li ñuy waxtaane nii du ay garab yi produit chimique yoo xam ne tubaab yi dañ koy defar, waaye li ñuy waxtaane nii moo di li ñuy dundee ab dund, moom lañuy waxtaane. Ab dund nag ña ngi ko déparé ca ba maam Adama ak Awa ñëwee ci ko suuf. Du loo xam ne tubaab da cee amu yoon, wala almaa am ci yoon, wala anglais am ci yoon, wala ñu mën a wax ne lii suñu yëf la, keneen bokk ci. Ab dund mooy li nga xam ne mooy dundal doom aadama. Gëstu li tax nag nit daan lekk di dund, te bu lekkoon suuf mën naa dee. Suuf dafa amut ab dund. Ab dund nag su ma ko waxee moo di li nga xam ne moom la Yàlla def ci biir ñam bi, te bu ko nit ki reesalee ci biiram da koy jële ci bàq gi jaarale ko ci yeneeni barab ba mu dem ca yaram wa ba am lu mu cay jëriñ ci wàllu màggal ko wala dundal ko. Loolu moo di ab dund. Dina jafe nag ci ñi jàngul, waaye ni may waxee wax ji nee naa leen ku am xel dinga ko xam. Lekk gi ñuy lekk mu tudd aw ñam dafa am ay ferñeent yu ci nekk. Ferñeent yooyu dafa ànd aku tàngoor, dafa ànd boog ak cóolool, ndax xam naa ne yéen cóolool ngeen di gën a xam. Cóolool moo di boo baxalee ndox saxar soos ci génn di jëm ci kaw, loolu moo di cóolool. Waaye ndox mu woyof la rek, waaye ba tey am ndox la. Cóolool loolu nga xam ne moom la ñu wax shaar alxaraar yi, te mu nekk ci ñam wi ñuy lekk. Xam-xam dem na ba natt ferñeent yooyu ba xam leen ñoom ñëpp. Ferñeent yooyu mooy liy tax nit ki buy dund, donte mi ngi nelaw, soo tegee sa loxo ci yaramam yëg mu tàng. Waaye nit ki bis bu génnee jamono, yaram wi foo teg sa loxo day sedd. Waxuma ci ruu nag, cib dund laay wax, cib dund mooy li ñuy lekk. Léegi nag waxoon nañu leen keroog ferñeent yooyu nga xam ne moo nekk ci biir ñam wi, te nga xam ne bu duggee ci bàq gi tàngaay yu jëmm ji dina ko taxa gilli, te bu gillee day mel ni cóolool. Cóolool loolu am na ay alawtikukat yu koy alawtiku, am fuñ koy jaarale ba cër yi kenn ku nekk am ci li nga moom. Mu jëm ci wàllu dund gi, muy suuxat dund gi. Eggaguma ci tabax jëmm ji nag, ndax tabax jëmm ji moom sels minéraux yi ñoo koy def. Eggaguma it ci vitaminaat yi, waaye maa ngi ci shaar alxaraar yi, moo di cóolóol li, moo di tàngoor yi nga xam ne moom la nit di yëg ci boppam. Maanaam pour nga xam ko, boo jëlee gasoil def ko ci réservoir, boo taalee machine bi muy rouler, gasoil bi mooy li nga xam ne moom mooy tàkk ci diggante piston yi ak cylindre yi ca biir, ànd ak segment ya, ba tax vilebrequin bi di tourner, di wëndeelu, di dem ak a ñëw, oto bi di mën di dox. Noonu nga xam ne noonu la gasoil bi di jógee ca réservoir ba dugg si ci biir machine bi, jàll ca cylindre ya ak piston ya ne ca biir di dem ak a ñëw, muy explosé di fa tàkk, di génne aw tàngoor. Tàngoor woowu muy génne ak explosif boobu muy explosif mooy tourner cylindre bi ci biir piston bi, moo koy tourner ca biir cylindre ba, ndax moo koy yëkkati ak di ko yor, moo koy yëkkati ak di ko yor. Yëkkati googu ñu yëkkati koo ko yor nag dañuy déggoo bay tourner vilebrequin bi. Vilebrequin boobu nag di tourner di wëndeelu, ci la vitesse bi di koru ba mën a def première, deuxième, troisième. Nga xam ne léegi ci ngay natte saw xel. Loolu soo ko xoolee noonu gasoil bi mel, noonu la tàngoor wii ma wax di mel ci biir, noonu la cóolóol lii di mel ci biir ñam wi nga xam ne moom ngay lekk te sa jëmm di ko ci génne, di ko jàllale ci sa biir yaram, te moo koy jox ak cawarte, moo koy tax di jóge ko dem ko dikk ko daago ko def. Liggéey bu nekk nag ci sa yaram ak lim ba mu laaj, maanaam la ngay lakk. Nañu leen ko waxe woon keroog nag, dama waxoon ne su ma delsiwaatee dina gën a leer ci yéen, ndax keroog dañ doon waxtaane ferñeent yooyu fan la am ci ñam yi. Ba ñu waxtaanee loolu ba noppi, ñu teg ca liggéey bi nit ki di liggéey, ñaata ferñeent lay lakk ci heure. Waxal leen façon liggéey bu nekk ak ka koy liggéey ñaata ferñeent lay lakk ci heure. Ma ne leen su ma dellu siwaatee dinaa leen waxal nit ku nekk at yi muy tollu ak poids bi muy am ca at yooya ak lan lay soxla, ñaata lim lay soxla ci ay ferñeent ci bisab lëmm bi lépp lim ciy soxla. Maanaam masalan tey boo jógeen fii war a jël oto di dem Kaolack, da ngay wax ne man kat war na ma jaay ci gasoil maanaam 2500 wala 3000 pour mu mën maay bu ba Kaolack. Noonu daal ko mën a misaale. Léegi nag coolul loolu nga xam ne ci lekk gi lay gillee tey tas ci biir yaram wi te di ko jox cawarte mu man di liggéey, te xeeti liggéey bi nit ki di liggéey bu ci nekk dafa am lim bu muy taal, bu muy lakk ca coolul loola. Te waxoon nañu leen xeeti liggéey yi dale ko ci tëdd te xoole te nelawoo ba fa ma yemoon keroog. Waaye loolu du tax ngeen mën cee natt kenn ku nekk li muy soxla. Natt bii ma leen di jox nag mooy gën a noppale pour nga xam kenn ku nekk li ngay soxla. Léegi dama leen di jox benn programme boo xam ne góor ak jigéen laa ciy wax at yi ñuy am ak poids ba ñuy am ak lañuy soxla ci ay ferñeent par bis suba ba ngoon. Kon góor goo xam ne dafa am 20 at ba ba muy am 30 at, su fekkente ni diisaayu jëmmam toll na ci 65 kilos, Te moom mi ngi ci diggante 20 at ak 30 at. Su diisaayu jëmmam matee 65 kilo, góor googu li muy soxla ci bis bi yépp moo di 3200 ferñeent. Boo ko seetloo nag, lu at yi di gën a bari jëm gën a bari jëm kaw, ferñeent yi ngay soxla gën a néew. Lu at yi gën a néew jëm suuf, ferñeent yi li ngay soxla gën a bari. Lu tax? Gone daa gën a bari ab yëngatu mag. Kon góor gi nga xam ne am na 20 at ba ba muy am 30 at, li muy soxla ci ay ferñeenti tàngoor, su fekkente ni ab diisaayam ci 60 kilo la tollu ak juróom, bis bi lépp mi ngi ci soxla 3200. Loolu la ciy soxla, muy 3200 ferñeent moom la ciy lakk. Bu dee jigéen joo xam ne am na 20 at ba ba muy am 30 at, su diisaayu jëmmam tolloo ci 50 kilo ak juróom, kon li muy soxla ci ferñeenti tàngoor yooyu nga xam ne mooy cóoloolal yëngatu, mi ngi ciy soxla 2300. 2300 moo di 2300. Nga gis ne góor gi maasek jigéen ci ay at, 3200 lay soxla bu dee ni 20 at la am ba muy am 30 at. Jigéen jooju tolloo góor gi te am 55 kilo, moom 2300 lay soxla, muy 2300. Kon kële def 3200 moo koy ëpple. Lu tax? Góor dafa ëpp yëngatu, loolu moo tax. Léegi bu ñu demee ci góor goo xam ne am na 30 at ba ba muy am 40 at, te diisaayam toll ci 60 kilo ak juróom, góor googu 300, maanaam 3104 ferñeent lay soxla ci bis bi lépp. Nga seetlu ne ba mu amee 20 at ba ba muy am 30 at, ma nga doon soxla 3200. Bi mu amee 30 at ba muy am 40 at, mi ngi soxla 3104. Kon ma ngay wàcc, ma ngay at yaa ngay gën a bari, waaye la muy lakk ci énergie ma ngay gën a néew. Jigéen ji nag, bu fekkente ni dafa am 30 at ba ba muy am 40 at, te diisaayam toll ci 50 kilo ak juróom, moom li muy soxla mooy 2330, 2330. Nga gis foofu niñ fi warooyee ñoom ñaar, ndax jigéen ji am 20 at ba muy am 30 te diisaayam toll ci 50 kilo ak juróom, moom 2300 la soxla woon. Waaye bu jigéen ji demee ba am 30 at ba 40 at, moom day nekk 2330, mooy gën a bari de. Léegi góor gi am 40 at ba ba muy am 50 at, su fekkente ni ab diisaayam mi ngi toll ci 65 kilo, te mu am 40 at ba muy am 50 at, 3010 lay soxla, 3010 ferñeent lay soxla ci suba ba ba muy nelaw, ba ba jant bi di so, loolu lay soxla moom. Nga gis ne kon ba muy am 30 at ba muy am 40 at, foofa moom fa soxla woon 3104. Ba mu demee 40 at ba 50, mi ngi fa soxla 3010. Kon wàññeeku na.
Jigéen jooju nga xam ne, jigéen ji nga xam ne nag mi ngi toll ci 40 at ba muy dem 50, te diisaayam toll ci 50 kilo ak 5, moom li muy soxla moo di 3160. Xoolal, wàcc na, ndax ma ngoon ci ñaari gën moom day gën, moom foofu daf fee gën a yéege. Jigéen ji am 40 at ba muy am 50 at, foofu day gën a yéeg dem ci 3160 par bis. Lu tax loolu dinga ko xam léegi, ndax fa lay ëmbee ko juree ko def yëf. Léegi boo demee ba góor, ba dem ci góor gu am 50 at ba muy am 60 at, su fekkente ni poids am dafa tolloo ak 60 kilo ak 6, moom li muy soxla ci ferñeenti tàngoor ci bis bi moo di 2070 ak 780. Nga gis ne ba muy am 50 at jëm si ci 40, 3010 la woon. Ba mu demee 50 dem 60, 2070 ak 780. Kon moom wàññeeku na. Jigéen ji nga xam ne am na 50 at ba muy dem ci 60 atam te mu am 55 kilos, muy 50 kilo ak 5, li mu soxla ci ferñeenti tàngoor yi mu war a dunde ci bis mi ngi nekk 1990. Nga gis ne ba muy am 50 at, 3160 la soxla woon. Ba mu demee ba 60 at nag, ma ngay soxla 1990. Ji góor gi nga xam ne am na 60 at ba muy am 70 at, bu fekkee ni poids ma ngi ci 65 kilos, li muy soxla mooy 2530. Ba muy am 60 at rek nag, mi ngi soxla woon 2770. Bi mu ko rombee jëm 70, mi ngi soxla 2530. Jigéen jooju nga xam ne romb na 60 at ba muy egg ci 70, bis bu nekk lu muy soxla 1820. Xoolal, 1990 ñëw ci 1820, ba tey ma ngay wàññi ko moom tamit. Ki am 70 at jëm nag ba ko Yàlla di moom ci góor gi, su fekkente ni 65 lay kiloom toll, 2210 moom lay soxla. Ba mu jógee ci 60 at nag jëm ci 70, 2530 la soxla woon, kon booba la ëppale. Jigéen ji nga am 70 at ba muy génn àddina itam, bis bu nekk li muy soxla ci ay ferñeenti tàngoor yi mu war a taal ci bis bi mu ngi toll ci 1560, te 1820 moom la soxla woon ca ba muy am 60 at jëm 70. Kon nit ki, lu at yi gën a bari, li mu soxla ci tàngooru yaram ak énergie gën a niiw. Lu at yi gën a niiw, li muy soxla ci énergie ak tàngooru yaram gën a bari. Loolu mooy suñu leçon tey. Léegi nag ñu ñëw ci garab yi nga xam ne moom la nit ñi di laaj. Waaw, bu loolu jàllee, ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moom moo fi rot, ndax laaj yooyu ci boppam ci lañuy jàngalee garab yi. Am na ku fi woote di ma laaj anémie, mooy ñàkk deret. Am na ku fi woote di ma laaj mauvaise haleine. Léegi nag ñaar yooyu lañuy jàngale tey, naka nga koy fajee, ndax nee naa leen bu garab yi baree ñu di ko tegale noonu, mën nga ko ñàkk a jàpp. Waaye ki may njëkk a tontu mooy ki njëkkoon a laaj. Ki njëkkoon a laaj mooy ki laajoon mauvaise haleine, muy gémmiñ guy naqari xet. Gémmiñ guy naqari xet su fekkente ni ñàkk socc la ak ñàkk setal, socc ak setal moo koy dindi. Gémmiñ guy naqari xet su fekkente ni ki mu dal dafay seere, boobu leneen la koy dindi, waaye du setal gémmiñ, ndax refoulement gastrique la moo ko koy def, te seere baa ko waral, te seere ba boo demee hémorroïde la wala muy yu demee noonu. Su boobaa da ngay dem ci fajkat bi mu jox la garab yi hémorroïde, bu wéree sa mauvaise haleine boobu dana deñ. Am na mauvaise haleine boo xam ne buntu bàq gi dafa am ak raccental gu fa nekk, buntu bàq gi féete kaw dafa am ak raccental gu fa nekk, nga xam ne boo xiifee day ubbeeku, soo lekkee ba sa bàq fees day tëju, na ràpp tëju. Léegi nag loola soo xamante ni nanguwutu la tëju, loolu itam day tax muy génne xet ca biir biir ba, kooku itam mauvaise haleine lañ koy wax. Mauvaise haleine bi nga xam ne nag dafa ànd ak bouffée de chaleur, boobu moom seere moo koy def, mooy ànd ak yaram wuy tàng ak di gilli fu mu toll, loolu seere moo koy def. Bu seere bi continuer mën naa dem ba def ngaalu bopp yu metti, ñu di ko wax migraine, shaqiqa la ko naar yi di wax. Yooyu ma wax yépp nag ci fajkat bi ngay dem mu jox lay garab, ndax garab yooyu composition yi la yoo xam ne bu ma la ko doon wax ba déwén te ñëw ba gis ni ñu koy defee ka natte yi doo ko xam. Waaye nag mauvaise haleine boo xam ne bàq guy ubbeeku moo ko def, boobu laa la mën a jàngal ndax moo tolloo ak li nga mën a xam. Mauvaise haleine boo xam ne nag gémmiñ ko taq la moom, dentifrice ngay dem jëndi ak soccu ngaw ak galax ndikook socc moo koy dindi. Waaye bu fekkente ni bàq gi ubbeeku moo def mauvaise haleine boobu muy refoulement gastrique te amoo seere, da ngay dem jëndi xorom polle loo xam ne xëy na soo ko dëbboon lay ko dana tolloo ak kaasi wiit, nga dëbb ko lay ko sunguf mu tolloo ak kaasi wiit, nga daldi dem jël soble laaj, waxuma doomu laaj de, par benn soble bi laa wax, bul bu mag bi, dumbul bi, nga jël ci benn wala ñaar, toj ko mu tasaaroo, nga xolli ko ba xolli nga xolli doomi kemb yooyu ba mu set ba ne fut, fekk dëbb nga nag xorom polle ji ba lay ko am ci lu tollu kaasu wit ci sunguf si mbaa lu ko ëpp, nga boole ko lu tolloog ñaari soble laaj wala ñetti soble laaj yoo tasaare, xolli ko ba mu set wicc, nga delloo ko ci gënn ga, luppës ko, dëbb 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 ko ba mu mel ni ak nàkk. Soo ko dëbbee ba mu mel ni ak nàkk, nga daldi ci def lu tolloo ak genn wàll liitaru, nga def ko ci lu tolloo genn wàll liitaru lem, bati ko ba mu jaxasoo ci biteel bu weer, nga ne ko ràpp tëj. Boo ko ne ràpp tëj, di ci jël kuddu gu ndaw, bis bu nekk nga jël kuddu gu ndaw natt ko ci lekk, sa mauvaise haleine boobu dana deñ su fekkee ni ci bàq gu ubbeeku la jóge. Garab googu nga def nag, nga xam ne danga jël xorom polle bi dëbb ko, lay ko ba mu nekk sunguf, nga am ci lu tollu kaas, dëbbaale ci doomu laaj yi te bati ko ci lem, muy faj mauvaise haleine boo xam ne bàq gu ubbeeku la. Danga ci yokk leneen mu faj leneen. Maanaam loolu ma la wax muy xorom polle bi, nga dëbb ko lay ko ba am ci kaas, ut lu ëpp ñetti doomi laaj wala ñeenti doomi soble laaj, Toj ko mu tasaaro, xolli ko, boolewaat ko ak sunguf soosu, dëbb ko ba mel ni ak nàkk. Soo ca yokkee sungufu jinjeer bu mokk bu wow boobu ñuy jaay, boo ko ci yokkee lu tolloo ak kaasu wiit, nga daldi koy boole moom, bati ko ci lem gi lu war a mat liitaru lem wala litre wala genn wàll liitar ba mu batiwu, nga paccal ci lu tolloo ñeenti doomi limon, natt vinaigre de cidre. Vinaigre de cidre mi ngi jaay ci Auchan yi, nga natt ci lu tolloo ak ñaari kaasi wiit ci vinaigre de cidre, sotti ko ci, bati ko ba mu nekk benn. Bo mën na laa fajal virus bu nekk, mën na laa fajal sax corona li gën a gàtt foofu. Waaye nag dama cee yokk leneen, waaye lu njëkk la moom moo di laaj ba ak xorom polle, sunguf xorom polle ba nga dëbb ko ba mu nekk ak ndànk, nga bati ko ci lem, di ko jël ko dugg ndaw suba ak ngoon. Loola mauvaise haleine boo xam ne bàq gu ubbeeku moo la ko teg, moom lay faj. Léegi nag ma ñëw ci ki nga xam ne daf ma laaj deret ju manki. Deret ju manki am na lu bari lu ko mën a faj, waaye bi ma ko ci waxoon mooy dangay ut xasum soon. Boo utee xasum soon, nga raxas ko, ñulug ko ci cin, xar ko ba mu soo, ñulug ko ci cin. Xas mi ni mu toll, boo ko xoolee war ngaa xam ndox mu mu tollool, moo xam ne mën na koo saf, mën na koo suppi ba mu xonq. Boo amee ñaari takki soon, mën nga am 3 litre ndox wala ñeent. Léegi nga wut weñu përëm, moo xam përëm gi nag sax ak fil la gu ñu laxas, waaye përëm daal, përëm comme përëm yi ñuy def ci fiilu courant yi, waxuma nag xànjar de, përëm mooy bu xonq bi. Nga dugal weñu përëm ci biir xas moomu nga boole ak ndox mi, tëj ko, bàyyi ko ba mu bax ba wañax, nga bàyyi ko ba mu sedd. Soo ko bàyyi ba mu sedd, nga door koo segg, dindi përëm bi teg fële. Ndox moomu ñu toggaale ak përëm, bu la neexee nga togg ci laax, sif ci sowum mbaani, lekk ba suur. Bu la neexee nga jox ko ko noonu, mu di ko naan kaas suba, kaas ngoon. Mën naa dindi deret jooju nga xam ne dafa manqué ci moom. Muy mag mën na koo dindi, muy ndaw mën na koo dindi. Am na beneen xeetu manqué deret nag boo xam ne bu dalee sa doom, day dem bay gis ci bët yi naan am na lu may gis, mu ngi nii nangam nangam, te fekk na manqué deret ga moo ko ko teg. Yooyu garab nag ay sachet yu ñuy defar la, waaye dafa bari ay complication, te itam bokkul ci yiñ sañ a jàngale. Loolu mooy garab yi ñuy joxe tey. Joxe nañu mauvaise haleine ba jàngalaale ci sax nag garabu virus ak corona. Joxe nañ itamit manqué deret. Bu baree day ëpp ci yéen, buñ del siwaatee daañu ko yokkaat. Bu loolu jàllee nag, lañu doon leeral démb ak bërki démb ba léegi moom lañuy leeral. Bu ñu dellu see dinañ leen wax mboolem xeeti feebar yi nga xam ne am nay garabam fii ci Gandigaal, danañ leen ko waxal yépp ba mu jeex. Bu loolu jàllee itam nu leeral rek lañu daal leeral. Jamono ju nekk dañ koy wax nit ñi, di leen ko fàttali. Bépp feebar bu aju ci deret am na garabam fii ci Gandigaal. Moo xam ulcère la, moo xam estomac la, moo xam gastrique la, moo xam soccet la, moo xam cancer du col bi nekk ci biir deret la, moo xam hépatite B bu yàqul res la, bu yàqagul res wa moom la, yooyu yëpp am nañ garabam fii. Moo xam cancer du peau la, am nañ garabam fii ci Gandigaal. Niw doole ci wàllu sëy am na garab fii ci Gandigaal. Salaba mooy bopp bu ruus, am na fi garab. Karaasu bopp am na fi garab guñ ko fi fajee. Li ñuy wax xam am na garab. Pied d'athlète mooy baaram yow xar ci diggante bi di am ay góom, am na garab. Matt mooy liy dal ci yel yi te nekk ay picc di xasan, am na garab.
Mbaam njogaan moo lay dal ci tànk yi, am na garab. Li ñuy wax kuli te muy yàq say we ba mu ñuul kurum, am na garab. Góor gu tëlewul te du am doom, am na garab. Jigéen ji trompe yi bougé, am na garab. Soccet moo koy def, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ñu fi dellu siwaatee danañ leen ko leeral. Yi ñu wax yépp nag am na garab bu Gandigaal. Yi ci des, ku téléphoné woote boo laajee tam am fi, dinañ la ne garab googa am na fi. Bu fi amulee ñu ne la amu fi. Touba ji ñu waxoon ne danañ fa ubbi itam, incha allahu bu weer wi deewee nii, weer wi dee ne nii, waaye bala ñoo dem la 5 dinañ am place bi te danañ fa ubbi incha allah, ndax ñu ngi ci dox ba daanaka am nañ place bi ba noppi. Kon fekk 10 fan ci kanam danañ fa ubbi, ndax dana fekk ñu am place bi ca Touba. Dakar itam buñ amul Kër Massar danañ am feneen, mais Dakar itam danañ fa ubbi barab boo xam ne pour waa Dakar yi man fay amee garab mu gën leen a jege, ñóbbu leen fa pharmacopée. Loolu tamit danañ ko def, na ngeen ko suuraale. Mënuñu wër nag Sénégal gépp, waaye ñaari dëkk yooyu danañ ko garanté. Bu loolu jàllee itam, la ñu daan leeral rek mooy amul fenn ci Sénégal fu ñuy joxe garab gu ñuy defare Gandigaal. Amul tulit benn fajkat bu ñuy adressé Gandigaal. Ñaari fajkat la fi woon, kenn ki sama rakk la woon, moo génnoon nekk ci réew mi, Yàlla jëlee na ko fi. Man nag demuma, maa ngi sama kër. Waaye amatul kenn koo xam ne moo xam nga nekk Ndakaaru di fa joxe garab, moo xam nga nekk Touba, moo tax nga nekk, moo xam nga nekk benn fenn fu mu mën a doon ci territoire Sénégal ba mu daj kapp, wala nga nekk fi tey jokkaloog waa bitim réew ñu di la jox garab. Garab bi Gandigaal amatul fenn fu dul fii ma nekk ci Gandigaal, ndax maa nga doon joxe ndigal te ñama xam ñama jàngaloon nekkatuñu fi, te ñi ci des jàngaluma ci kenn dara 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 dara, te la ñuy defit xamuñu ca dara. Kon képp ku bëgg garab goo xam ne dañ ko doon adressé Gandigaal, boo wootee ci 77 019 94 13 di nga ci jot. 77 019 94 13 boo ci wootee danga ci jot. Boo wootee ci 78 239 82 92 di nga ci jot. 78 239 82 92 boo ci wootee di nga jot Gandigaal. 77 019 94 13 boo ci wootee di nga jot Gandigaal. Feneen foo woote ñu wuyu la nag, te du ñaari numéro yii. Garab googa du garabu Cheikh Gueye, du garab guñ defaree Gandigaal. Nga nekk ci bitim réew nag ak nga nekk ci réew mi moo ci yem. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.